Waaw, bari na sax loo xam ne eggut. Dafa dagg. Ndax am na lu ma wax ak Benoît. Tey nettali bañ nañ dem si Yàlla sax. Li dàq ci nettali mooy nu koy nettali borom toog. Te lii ba keroog nuy génn. Man de Mame Balla xamatuma fu mu ne. Mame Balla ngi fi.
Mame Balla même man gëj naa ko gis de.
Non, Mame Balla daa mel ne gune yi ñu ngi ci kawam. Gune tip top yi. Gune tip top yi léegi nga gis ci gune goo xam ne dina génne loo xam ne danga naan ah kii su ko tegee ci balance, teg Mame Balla ci balance. Ah, su Mame Balla dee watit du bari. Ay gune tip top ñu ngi fi de. Yu doy waar yoo xam ne lan lay wax ñoom it, xam naa ay magay nekk seen ginnaaw yoo xam ne Mame Balla daal gisatuma ko daal, déggatuma ko. Waaye Mame Balla rek mënoon naa attali dagg ko génneewaat génne. Maam lan la? Lu xew maam? Ah, Mame Balla gisatuma la di. Yow yaa njëtoo dara de maam. Ah, jamono yee yow nanu amee la wala ba fi mu ne gisatuma la. Doo dagg tip top.
Ba daa xaw fay. Balla jeewul waay.
Ah, Mame Balla waaye na gën a yaa ngi ci ay Mbay Ngoone numéro 2 bu Kaolack. Mbay Ngoone numéro 2 bu Kaolack.
Waa léegi.
Xale yi ñoom ñëpp ñu ngi fi.
D'accord.
Di kawam ay gune yu jigéen ñu ndaw nekk ci kawam. Samay wax jalu muus la. Soo waxee fekk ca dara. Noon naa leen jógu leen de ndax leer na tey, waaye di ngeen mës a jóg ndax dina lëndëmi lii am.
Dëgg la Fall.
Am ay doomu aadama yu nu taxaw ci kanamu ñëpp Caaroy géej, ñu ñëw ba déviation bi nga xam ne xamuñu yoon wa, xamuñu caaroy raccourci yi ci am, xamuñu ba nduq na ñuy génnee, nga xam ne mën ngaa dugg ci kër gi génnee ca kër gële géej, yor seeni oto toppante. Léeg-léeg ay gune ñëw ñu dew ba tolloo ak tableau Tivaouane, ñu ndax leen ne leen ñëw leen jaar nii, ñëw leen jaar nii, ñu jàdd bëgg a jaar noonu, fekk yoon woowu baare nañ ko ak ay xeer ak lu nekk, nga daw tuuti ñu ñëw nangu sa yëf. Foofu rek ci tableau Tivaouane. Am na ci koo xam ne maa ko yóbbu fu mu fanaan, maa ko yóbbu ci Xaadim Caam bu Petersen, Moussa bëgg Birima Njàng Njoobel, maa ngi lay nuyu. Booy boobu doon ko doon rey de, jël nañ téléphone am, yéen a nekkandoo foofu ci Petersen. Mu ne ma xam naa Moussa, ma ne ko Moussa, mu ne waaw, ma ne ko Birima, mu ne ma waaw, ma ne ko Ahmed Baraya, mu ne waaw, ma ne ko kaay nu dem, foo jëm, mu ne ma kër ñoom Xaadim Caam, ma yóbbu ko ba gaareel ko otoom, bâchel ko, dem fëgg Xaadim Caam, mu ubbi, ma ne ko doon koy rey, dugal ko ci biir. Ma dévier ñu bari ñoo xam ne ci embuscade ak piège nañu jëmoon, ñu dévier leen. Ah, soo meree noonu nga koy fajee, wala loolu jotewul dara ak mer mi. Ah, Bougane Gueye Dany wax na ko de, nee na liñ doon xeex démb ba tey muy injustice ak démocratie ba tollu fii, bu ko kenn xajamal. Wax na ko, Bougane wax na loolu, wax na ko Sonko, ne ko li nu xeex ba egsi fii, sunu ay baay xeex ko ba egsi fii, muy démocratie ba nu taxaw ba am ci lii nu ci jot a am, bu ko kenn tilimal. Daf leen a junj. Fi mu ne nag am na ñu bari ñu yaakaar ne tilimal ci feneen, déedéet, maanaam ñiy gàmmu ak ñiy raas déem di indi loo xam ne ak di déclencher ay jaasi ak di daw di nangu ay yëfi jàmbur, ñooñu sunu demee ba alkaati yi ni jàmmaar lool jeex, way takk der yi jeex, ñëpp jeex, kenn nekkatu fi, nga xam ne c'est nous dans nous. Ah, defe naa dugg ci kër yi mooy des. Aw ay du yem ci bopp borom de. Nee nañu am na ñooñ suñuy xeex ba gisatuñu ko nu xeexal, doonuy ëlbatiku ci seen bopp xeex ak moom. Dem bay xeex ak sa mbokk. Léeg-léeg nga gis ko yanu saakub ceeb, ñu ne lii lan la, ñu ne non dafa xiif. Ah, soo xiifee noonu ngay fajee sab xiif, noonu nga koy fajee ab xiif. Daw yanu ab saakub ceeb di diri, am ñuy daw di gaare saret. Xool leen image yi bu baax a baax, ci laa ko gisee. Ñii di daw di toj di yóbbu, ñu ne doonoo xiif. Noonu la ñuy fajee ab xiif. Dama ne ak ku mën a yor réew mi ëllëg, ak fu mu mën a mujj ëllëg, ak ci loxol ku mu mën a mujj ëllëg, ñii di def lii ak di kar ak di nangu, soo ñëwee tamit mën ngaa defar ku nekk ba mu des ñii. Ñii moom mënoo leen a defar. Ñii di kar di nangu, déedéet, ñooñu mënoo leen ko def. Ñooñu du noo lay yéegal chantier, du noo lay puusal ciment, du ñoo lay puusal brouette, du ñoo lay gazel une tonne, du ñoo lay kuleel bâtiment, du ñoo lay tegal ay tube orange, du ñoo lay tegal ay tube PVC, du ñoo lay nekkal ci tranchée yi di gas ay évacuation, du ñoo lay liggéeyal dara. Ñooñu wuute nanu ak ñi nga xam ne ñu ngi ci tronçon tableau Tivaouane ak géeju caaro yi di fa liggéey, di ko ñàkkante, ay xale yu ndaw di futteeku di liggéey yor seeni peel.
Ñooñu nanu waroon a fay, waa Senco ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci chantier yi di ay xale yu ndaw. Waaye nii rek nga dem dibiteri Amet, jarbaatam yëpp ñoom la récupérer teg leen, amul kenn ku ko tal, ndax gone du am jot. Bala nga naan naam da nga fay ne futteeku liggéey suba ba ngoon. Moom Amet dibiteri Amet ma nga tableau mbay si la képp ku nekk ak dama ne mujj gi mbay si la yet la yor ak ay guneem ñëw taxaw ci buntu magasin bi, ndax doon ko doon dajji. Daw daal di dugg ca biir Sonatel ba, daal di koy dagg, dajji ko, ëlbatiku dem daal di fay dajji magasin Tigo ba, dugg ca biir jël la fa nekkoon, daal di koy ramasser, jël lépp. Loolu pajum mer la wala lan la? Ah, loolu mooy fajum mer. Ah, baax na, nañ leen dem, nañ leen dem. Am na nag ku taxaw, ma gis mu taxaw ne ku demandé intervention wala ku ñaan wala nga inculpé ci ab sëriñ pour mu tinu wala mu wax dara, jaar fu bono bono bon. Gis naa ko, nu war ma ko ne ma papa xoolal kii. Gis naa ko, jërëjëf.
D'accord, Jërëjëf.
jërëjëf. Comment saaga nangu naa.
Jërëjëf Père Mbaye Ngoné. Prosper.
Oui, madame Diallo, merci beaucoup. Dañu wax da nga introduire lu am solo, mooy ay du yem ci bopp boroom. Sophie Gueye ne contraire ay mooy jàmm, muy dëgg aussi. Ma dolli ci ne lu dul jàmm bu ne jàmmaa ko gën.
Dëgg la.
Keneen ne yoonu jàmm soriwul, ma ne man jéey bu soree sax ca lay jaar. Mais jàmm warul nekk slogan. Jàmm comportement la. Jàmm ci xol lay jógee, parce que c'est un comportement de tous les jours.
Parfaitement.
Mënumaa wax Benoît mii nekk kaañu jàmmoo, te fu ñu jàkkaarloo ma yëkkati kurpañ teg ci kawam, wala dégg na maa ngi koy fexeel. Su ma nee bëgg naa jàmm sama diggante ak Benoît, dama koy nax. Donc c'est pour tout simplement dire que jàmm, oui, mais jàmm comportement la de tous les jours. Loolu laa gëm. Ma wax ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf ne woon tubaab bi, ku la ne la yaa moom Ndar, daf lay nax, daf lay jay. Ki la bind bind Ndar moom Ndar. Man ma ne président Macky, ku la ne la yaa moom Sénégal, daf lay nax, daf lay jay. Ki la bind bind Sénégal moom Sénégal. Li tax ma wax loolu mooy père daf ne sànq ku buur ku daanu, buur bu daanu dag yaa ko daaneel. Mu nekk un système suñu dëkk bi nga xam ne jot na pour ñu taxaw ci, ndax ñi lay wër, parce que man dama am benn conviction, ah, man dama gëm ne le président de la République biñ koy jox réew mi dafa am fu ñu jógee. Fi ñu jógee mooy 15 nit, ñii ne 14 nit dañoo perdre seen bakkan avant la validation de troisième candidature président Abdoulaye Wade. Loolu mu dund ko ak ñun. Da ma xam ne dans son fort intérieur nee na moom lii plus jamais ça dans mon pays. Moo waraloon effectivement référendum bi ak mandat limité yi. Man loolu laa gëm, dama gëm ne loolu lu mu gëm la moom, lu mu gëmoon la, dama ko gëm, parce que c'est des choses yoo xam ne su xewee ci am réew ba Yàlla teg ko sa loxo, gënoo fee muus, dàqoo fee jàng. Bu ko Yàlla tegee sa loxo, sa principal défi mooy plus jamais ça dans mon pays. Loolu laa gëm man, parce que su fekkee ne dañu war a dund lañ doon dund avant nga ciy jot, il y a paradoxe, n'est-ce pas? Mais loolu xam nga lu ko indi mooy li père doon wax sànq, parce que soo seetloo toutes les personnes qui gravitent autour du président aujourd'hui mooy ña dugaloon Ablaye Wade ci guuta boobu. Parce que xamu tax ñoom dañu am ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy lenn rek moo leen yitteel: nan la ñuy def ba suñu donkaasi gi du jeex. Moo tax ku ci xaw a sonn sax, su le président wooyee doo ci teg baat, parce que loolu moo leen yitteel: comment faire en sorte que nos privilèges duñ ko perte ñun, 4-4, passeport diplomatique, salaire.
La belle vie quoi.
La belle vie. Looloo waral ñu mën a teg bët jamonoy Senghor ba jamonoy président Macky Sall, la même personne, parce que privilège bi moo ko yitteel, donc sigi bi, parce que tous et encore xam lan moo ci gën a garaaw. Gis nga nit ñooñu nga xam ne démb ñoo taxoon sénégalais yi ne non, président Abdoulaye Wade doy na. Ñooñu tey ñoo nekkaat ci système bi. Buñ ci doon lim tey fii, mën nañ ci lim au moins 20 personnes ou 30 personnes qui gravitent autour du président.
Moo tax kaw bi ñu yóbbu woon ci Ablaye Wade, président Wade, mooy même kaw boobu mooy ñëwaat, parce que ce sont les mêmes briques qui vont faire les mêmes bâtiments. Lu tax? Parce que tout simplement, gis nga suba, Benoît, su Yàlla defoon par extraordinaire président Sonko nekk président, nit ñooñu ma lay limal, du ñu am benn gêne pour ànd ak moom, comme ni ñu ko defee woon ak Maître Wade, def ko ak Abdoulaye Abdou Diouf, def ko effectivement ak président Macky Sall. Dañuy ñëw ne ko: mais président Sonko, mais c'est vrai, ñun dañu yéex a xam ne tu avais raison. Daan ne cerax dugg dans le seul but de conserver effectivement leur privilège. Ma dellu ci ne loolu c'était pour confirmer li père doon wax ne dak buur aayul, dag yaa aay, parce que ñoom ñooy gravité autour de toi di la gëm loolu. Président noonu la mokk na yaa ko yor, moom la mokk na yaa ko yor. Encore une fois, moo tax ma njëkkee woon sànq ci ku la ne la yaa moom réew mi, daf lay nax, daf lay jay. Ki la bind bind moom réew mee ko moo ko moom. Ndax effectivement tolloo nañ ay jamono yoo xam ne Sénégal metti woon na trop, lënd woon na trop, comme ni ma ko waxee keroog bi oto bi jaar ci feu Mamadou Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexenu, sunu kanam la.
Vendredi.
Am na sax ñoo xam ne am nañ sax ay trouble ndax la ñu gis ci bi oto bi jaaree ci kawam. Loolu dama ne buñ ca génnee, automatiquement Yàlla teg sa loxo ci am réew, beneen taxawaay moom nga war a am, mooy défi bi mooy dinaa fexe ba ni li génnoon ci réew mi, ni ñu génnee woon ci réew mi ba teg loxo bi samay loxo, kenn dootu fi dee ci sama reñ, parce que ñëpp dañ koy bàkkee ne parcours bu brillant la am, njàng bi, directeur Petrosen, nekk dans presque sphère yi ni ngi xam ne yëpp mooy état bi. Lenn rek moo ci des, une sortie honorable. Loolu nag lu ñuy cultiver la, lu ñuy dund la, lu ñuy dox la effectivement, pour que réew mi mën a tegu ci loo xam ne bu ëllëgee keneen ku mën a ñëw dañaan: ah, lii kat, personne n'a le droit de faire moins que l'autre, parce que c'est ça le vrai défi exactement. Mais tant que ñi ngi nekk système boo xam ne ñi àndoon daaw ak daawu jéeg, koo àndal ba mu ne club rek nga tourner sa veste ànd ak keneen, même effet yi, même cause yi ñooy def les mêmes effets, parce que ñoom ñoo dugaloon président Wade ci guuta boobu. Te ñoom xam nañ seen aqulaay taala ba muy wax ne je ne peux plus faire un troisième mandat, mais ñoom xam nañ ne loolu dëgg la. Mais ñooy dem ba ci biir soucieux que ne que ah, président kat bu wàccee 4x4 yi dakk, passeport diplomatique dakk, compte bancaire yi dakk, dem fu la neex ñëw, dem vacances Dubaï dakk, kon xaaral ñu dugal ci boppam ne c'est troisième mandat, c'est possible. C'est à peu près toujours loolu la ñuy xaw a vivre. Mooy dak yi nga doon wax. Maa ànd ak ma Sàmb, ànd ak ma Demb. Man mënuma comprendre, Benoît, très très honnêtement, quelqu'un buy wax ne am na lu mu gëm te ku ñëw nga ànd ak moom, kon kan nga gëm yow? Tu crois en qui? Kon lenn rek moo ci constant, mooy sa donkaasi gi privilège. Loolu rek moo ci constant de 2000 à maintenant.
Mais pros, ayu du ayu troisième mandat de.
Xaaral ma ñëw, père.
Sa digganteeg Yàlla.
Xaar, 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 xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, may ma, may ma, may ma, oh, may ma, may ma tuuti ma ñëw, père, may ma, may ma tuuti, xaaral ma ñëw, may ma, may ma, ma ñëw, oh
Mais du ayu troisième mandat. Weneenu ay la, du ayu troisième mandat de. Ab jote la. Ñaara jote. Ah, du ayu troisième mandat de. Wax dëgg Yàlla, wax fi troisième mandat.
oh, déglul ma ñëw, déglul ma ñëw, oh.
Aw ay moo am ñaara jote. Muy seetaan ñax gu wow di lakk di lakk di lakk di lakk di lakk ba lakkaale bu tooy ga.
Dëgg la. Dëgg la. Ay wujur ay la ñëwal.
Ah, ah.
C'est-à-dire, xam nga fu may waxee man mooy te dinañu toog bés dana ñëw nga ne tu étais en avance sur moi.
Ah, mais bu ko jiiñ ne troisième mandat la, ndax ku ne yéen ñiy déglu ñëpp xam ngeen ne wax ji du waxi troisième mandat.
Waa léegi papa nañ
S'il te plaît,
Wax ji waxi diw la ak diw.
ko ne d'accord.
Wax jay law di law di law di law di law ba téq ko.
père, s'il te plaît, s'il te plaît, père, s'il te plaît, père.
Waa léegi nañ bàyyi Prospère mu expliqué
Waaw,
Dama ne bés dana ñëw nga ne ma Pros, tu avais raison,
wu peut-être si fi nga jëm la nekk.
baax na.
parce que tout simplement xët-xët bee, coow li, fexeel bi, def bi ak fitna bi dafa am soubassement te bés dana ñëw. Je ne suis pas là pour polémiquer, ah, ne serait-ce que pour xaw ma kañ laa daan polémiquer ak yow, mais tey du ci bokk, parce que moi j'ai d'autres préoccupations.
Waaw, li ma gis rek, li ma gis rek.
Et ma joxe ci exemple bi gën a metti mooy samay doom jàngu, suñuy doom jàngiwuñu àjjuma. Tey jot nañ message ne reporté nañ ko bala 15.
Waaw, bala 15,
Jusqu'au 15.
Te loolu c'est encore provisoire.
waaw.
Pour wan la ne dëkk bu nekkee ci ay, ça ne profite à personne.
Secteur yëpp
Waaw, loolu ay du yem ci bopp borom la.
S'il te plaît, s'il te plaît, père, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, père, s'il
Loolu mooy ay waay, bàyyi waay Benoît. Benoît, laisse-moi. Tu me colles la paix, Benoît.
Dama
te plaît, s'il te
tey
lay ñaan.
plaît,
Non, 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 ne me demande rien.
daa énervé de, bàyyi ko.
Tu es adversaire.
s'il te plaît. Non, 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 sauf
Non, adversaire.
Non, non, ouais, tu es
aujourd'hui.
Non, pas pour tey.
adversaire. Non, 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 non.
Si, non, non, père, exactement, sauf aujourd'hui, parce qu'aujourd'hui il y a que le Sénégal.
Déedéet, laisse-moi. Laissez-moi quand même.
Qui compte.
Il y a que le Sénégal. Li may wax ni mooy suñuy doom daaw seen jàng sooxee na ndax Covid bi.
Lan moo ko indi?
Wallaay.
Oh père,
Covid bi nee na ndax Covid bi.
Ah, Covid bi, waaw.
Xanaa déggoo ma, dama ne daaw suñu jàngay doom.
Père, déglu
Waaw.
Xëy na yow da nga amatul élève.
Waaw.
Amatoo élève, ku ma tegal kaamil ma waat ne amatoo élève.
Am naa élève de.
Père Pros.
Ma jox ne.
Continue.
Ma continuer, s'il te plaît.
Am naa élève de.
Ma wax ne daaw seen jàng sooxee na ndax Covid bi. Ren li ngeen koy bëgg a sooxeelaat. Nous sommes à presque 4 mois fermeture école. Mars, avril, mai, juin. Ñi comme dugg nañ ci bu leen jàngi, bés nangam ngeen di jàngi, bés nangam ngeen di jàngi. Kañ lay ko? Parce que je me dis que comme li ñuy wax, ça ne personne ne gagne.
Wallaay.
En commençant par effectivement seen patron, seen borom kër gii, il a investi des milliards dans ce pays. Il n'a aucun intérêt pour que ce pays-là tàkk.
D'accord.
Loolu lu leer la.
D'accord.
Mu ñu ñëw maintenant ci président Macky Sall, qui est le plus grand investisseur avec son plan Sénégal émergent. Aujourd'hui, jàpp naa ne son plus grand souhait mooy aboutir ko ba horizon 35, xaw ma 30 ñaata bi mu ñuy wax, xaw ma 35. Man loolu laa jàpp. Aucun pays ne peut se développer, émerger, encore moins se développer ci fitna ak ay. Personne ni gagne. Benoît, tey jii maa ngi yow sax, bu ñu laale woon tey jii maa ngi yow raak maa ngi yow, bu ñu paree sax ku nekk toog sur ko xam ne sonn nga. Même ñaar ñiy xeex maa ngi yow rek, bu ñu xeexee ba toog ba raak, bu ñu waxante dëgg, ku nekk di leen pardon, même ndox waay. Donc ça kenn du ci gagné. Comme kenn du ci gagné nag, nañu def li nga xam ne ñëpp ciy gagné, mooy jàmm, mooy salaam. Jàmm ak salaam nag, comme ni ma ko waxee, c'est un comportement en commençant par dëgg ak justice. Parce que moom loolu la ñu promettroon, rétablir l'état de droit dans ce pays-là, parce qu'il y a trop d'injustice. Loolu yëpp nag du lu ñuy inventé, du luñ koy waxal moom. Télé yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Je me rappelle que demoon na sax ba joxe ci misaal Firawna, yaa ngi dégg, ba Yàlla nammee Moussa, Moussa doon dara.
Waaw, pros. Pros.
Jërëjëf Dieye.
Ba pros di père. Tey fii.